Bismillah. Kon ngóor si waneeti na boppam. Daanaka sax bu ma yemoon ci tanaqud yi nga xam ne def na ko ci biir tontu gi mu doon jéem a tontu rek, loola doy ko raddu. Xam nga nit koo xam ne day tañaxu, la muy wax xamu ci lu bari, li gën a bari boo ko dégloo dana weddi boppam. Biir raddu gi mu doon jéem a raddu suñu waxtaan wi, moom daa far raddu boppam. Yam wax nag dinaa ci ñëwaat point par point bañ jeex, waaye bala maa dugg ci loolu ma ñëw ci tanaqud yi nga xam ne def na ko, maanaam wax gi mu wax ba noppi weddiwaat boppam ci biir wax ji te yëgut ne weddi na boppam. Loolu nag tañaxu ak ñàkk xam la ngay wax moo koy yóbbee nit. Tanaqud bu njëkk bi, bu ngeen ko dégloo ci son yi mu wax, ma ngi may yedd naa lu tax taarifu tasawuf demuma ca suufi yu njëkk ya, ñëw ci suufi yu mujj yi di ko fa jël, te damaa war a am asaala. Loolu sax dinaa ci ñëwaat ci kanam, waaye foofu dafay def tanaqud moom ci boppam. Boo xoolee ba ci biir, dem na di tudd Abdul Halim Mahmoud, nga xam ne bu faatoog léegi yàggut, di jël ab taarif bu mu def tasawuf, te moo ne loolu la ma doon sikkale ne lu tax ma di ko def. Loolu muy benn tanaqud. Ñaareelu tanaqud bi, mu ne kenn ci sëriñi tasawuf yi daa wax ne tasawuf doonul loo xam ne nit ki mën naa góorgóorlu ba am ko. Ci biir wax ji mu waxaat ne kooka daa wax ne mënees na koo amee ci tariqu riyaada, nga xam ne foofa daa wax ba noppi wëlbatiku weddiwaat boppam foofa. Beneen tanaqud bi nga xam ne itam defaat na ko mooy dafa wax ne ihsaan mooy tasawuf, kenn ci suufi yu njëkk yi waxu ko. Mu ne Tuusi yi ak ñi mel ni moom ca laa war a dellu bu fekkee dama bëgg a génn taarifu tasawuf bu dëgg, bu wax ne ihsaan mooy tasawuf. Ci biir wax ji, bu ngeen ko dégloo, dem na ba ne an taabudallaha ka annaka taraax gi nga xam ne moom la yonent bi doon leeral ne mooy ihsaan. Ci biir waxi Jaawara ji dem na ba ne Tuusi nee na loolu mooy ilmul xaqiqa. Jaawara, ak a neexoon nga xam lan mooy ilmul xaqiqa. Nga xam ne kon lam doon wax naa man mënuma koo indi, moom far na ko indi far. Fam doon wax naa mënuma ko faa jële, moom far na ko fa jële. Nga gis ne kon nit ku naafiq ak nit koo xam ne day tañaxu toujours rek day dajji boppam. Noonu nag kenn wu mës ta wax loolu ci suuf yu njëkk yi, Tuusi wax ko, keneen wax ko. Ci biir wax ji mu ne loolee nga xam ne moom la yonent bi wax ne mooy ihsaan, Tuusi nee na loole mooy ilmul xaqiqa, nga xam ne moom ci boppam moo ko saxalal boppam moom Jaawara. Beneen tanaqud bi mu ne yoonu Junayd moom la Ibnu Ashir wax. Bu la neexee nga tudde ko tasawuf, waaye Ibnu Ashir, waaye Junayd moom da doon nëbbu la mu ne woon, woo yoon da ko doon nëbbu ba noppi wëlbati ko ne Ibnu Ashir moom la indi yoonu Junayd bi nga xam ne nee na Junayd da ko doon làq ba nga xam ne kenn xamu ko woon, maanaam Junayd da ko doon nëbbu. Mu ne moom la Ibnu Ashir wax ne moom la topp, te Ibnu Ashir moom am na lu mu tudd ne loolay tariqatul Junayd, te nee na Junayd da doon nëbbu loolu. Loolu it boo ko xoolee ba ci biir tanaqud la. Beneen tanaqud bi itam mu wax ne samay sëriñ dañoo wax ne tasawuf du ab xam-xam, maanaam tasawuf du ab xam-xam. Ci biir wax ji mu demaat ba ci biir mu ne Ibnu Ara, mu ne Sha'rani ak Junayd dañoo wax ne xam-xamu tasawuf dañ koy nëbb. Nga xam ne kon boo ko xoolee ba ci biir nee na samay sëriñ nee nañ tasawuf du xam-xam, du ab xam-xam, mu wëlbati ko waat ne samay sëriñ nee nañ tasawuf ab xam-xam la, donte dañ daa bëgg a wax ne nee na de xam-xam bu ñuy nëbbul. Xam nga ku mel nii daanaka ay waxam sax foog naa jërut lijjanti. Moom ci boppam sax dem dégg naa ko ci benn son mu ne Ibnu Taymiya du takfiir muayyan. Daa mel ni daanaa dégg muy wax lu mel noonu. Tey jii nee na Ibnu Taymiya takfiir na Ibnu Arabi ak Ibnu Farid, te xam nga ñooñu Ibnu Taymiya jamonoonte wut ak Ibnu Arabi, te Ibnu Arabi man xamuma ko takfiir ci ay jamonoom, moom ay jamonoom koo xam ne takfiir na ko te fekk nga dundandoo ak moom, man xamuma ko. Mu ne Ibnu Taymiya takfiir na ko moo Ibnul Farid, te moom dane woon takfiir muayyan, ñoom dañ doon wax ne ñoom ahlu sunna nangam ak nangam. Beneen tanaqud bi itam Waxoon na ci benn audio moom Jaawara ne Ibnu Taymiya képp ku koy raddu rek waxoo dëgg, képp koo xam ne da ngay raddu Ibnu Taymiya waxoo dëgg. Tey jii mu ne Ibnu Taymiya juum na ci ay xaddis, li mu wax ci tasawuf arrangé wu ko ndax daa tagg suufi yi, moom it mu bëgg a jàpp ne foofu Ibnu Taymiya dafaa juum. Nga xam ne moom ci boppam mi ngi raddu Ibnu Taymiya te waxoon na fi ne Ibnu Taymiya ku koy raddu rek waxoo dëgg, la ngay wax du dëgg. Kon daal defe naa waa ji moom weesuwut kuy tañaxu rek. Xam naa nag ñu ñëw ci point yi mu doon wax benn par benn. Beneen bi itam mu ne bi ma waxee démb ne sëñ Basiiru daa wax ne xam-xamu tasawuf moo sosu waaye jëmmi tasawuf moom sosuwul, mu ne foofu damaa tappale, damaa lëntal, damaa bëgg, damay jéem a gëmloo nit ñi ne sëñ Basiiru daa wax ne xam-xam te tasawuf lu bàyyi ko ci yonent bi la, lu sosuwut, waaye jëmmi xam-xam bi koy jàngale moo sosu, te fekk mbir ma demewul noonu, wax ji demewul noonu, sëñ Basiiru waxut loolu, man maa bëgg a tappale wax ko, loolu la Jaawara wax. Ngir tontu loolu, ngir nit ñi xam maag Jaawara kan moo ci wax dëgg, naa far jàng texte ba nga xam ne moo nekk ci Minanul Baaqil Qadiim. Sëñ Basiiru dane: ilmu tasawufi ahadu qismay ilmi shariati tamyizan lahu an ilmi alfudya walqadaai wal ahkaami alzahirati fi alaadaati walmuamalat, li annahu xadasa bacda tadwini alculumi fi almillati alislamiya, wa kaana ilmu ddiini shay'an waaxidan fi casri annabiyi walsaxaabati bacdahu, wa huwa ilmu altawxidi wa macrifatu alwajhi fi taacati llah taala wa rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa wax ne xam-xamu tasawuf benn la ci ñaari xam-xami sharia yi, dañ koy teqalee nag beneen ak beneen xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xam bi nga xam ne ci la ñuy defee fatwa, ci la ñuy atte itam, ak atte yi nga xam ne mooy atte yi fës yi ci lañ koy defee ci aada yi ak muamalaat yi, maanaam xam-xamu fiq daal. Mu ne xam-xamu tasawuf boobu mi ngi sosu ginnaaw boo xamee ne def nañ tadwiinul ulum. Xam nga tadwiinul ulum yeex nañ koo def, yonent bi jóge na fi ak saxaaba yi ñu door a tadwiinul ulum yu bari, xam-xamu fiq ak xam-xamu xadiis ak xam-xam yépp jamono jooju lañ ko tadwiin. Jamono jooju itam ci la xam-xamu tasawuf sosu, waaye sëñ bi waxut ne tasawuf moo sosu, jëmmi xam-xam ba la wax. Xam-xamu diine sëñ Basiru daa wax ne muy tasawuf muy fiq benn xam-xam la woon, Lenn amoon xam-xam bi ñuy wéetale Yàlla ak ni ñuy fexee ba xam ni ñuy toppee Yàlla, waaye jamono yonent bi ak i saxaabam lu ñuy tudde fiq ak lu ñuy wax tasawuf amutoon, benn la woon. Ñu woy ak sëñ Basiru mu ne kon fa kaana afqahuhum fi ddiini aktharuhum ibadatan wa aktharuhum taxarriyan li xukmi llahi fi kulli amrin wa aktharuhum tawaqufan fi l umuuri xata yaclama xukma allah fiha wa awsaahum riyaasatan asraahum rujuan ila alxaqi maa ma waxar. Mu ne ki nga xam ne moom lañ daan wax ne moo gën a dégg diine ci ñoom mooy ki nga xam ne moo ci gën a moo gënoon a bari ci ñoom ak jaamu Yàlla, gënoon cee bari tollale nattale atteb Yàlla ci mbir mu ne ak fépp foo xam ne itam amu ci ndigal sun borom mu taxaw ba keroog muy xam lan la ci sun borom atte. Ki ci gënoon a yaatu kilifteef mooy ki ci gënoon a gaaw nu muy delloo ci dëgg saa yu dëgg feeñee. Kon mu ne wa aw farahum nicmatan aqalluhum takallufan fi lmalaadi wa abaadahum ila axirihi. Ñu mujj nag fa nga xam ne moom la sëñ Basiru mujje, mu ne walamma kasaratu alfutuxaatu wattasaat almamaliku wa tafarraqat alsaxaabatu wa man ittasafa bi sifatihim min attaabiciina wa kasurat adduxalaau fi lislaami wa kasura almufsiduuna wa tabaacadat. Mu ne nag jamono jooju nag nga xam ne maanaam dem nañ ba nga xam ne yàqkat yi bari nañ, ñi nga xam ne ñoo yoroon saxaaba yi wasaaroo nañ, ñi nga xam ne itam ñoo meloon ni saxaaba yi mel ci jamono ci taabi'uuna yi, ñooñu itam wasaaroo, ñi nga xam ne ñoo dugg ci lislaam ñu bees ñi bari ñu soree. Nee na jamono jooju qaamat kullu taifatin bima huwa aktharu ixtisaasan wa awfara minhu bidaatan min arkaani diini qismatan ilahiya. Mu ne jamono jooju ne kuréel bu ne fa mu gën a spécialisé wu da caa jëm. Kuréel bu ci ne fa nga xam ne fa la sa xam-xam gën a màcc da ngaa féete ca loola. Te Yàlla xam nga ni mu bindee jikko yi daa bokkut kenn, am na koo xam ne jikkoom xëy na yëngu ci mbirum tasawuf ak xam-xamu tasawuf moom la gën a jekku ci mbirum xam-xam bi nga xam ne moom la ñuy woowee xam-xamu fiq léegi. Moo tax mu ne waxat xalaqa allahu tabaaia wal garaisa muxtalifatin fi lmayli wa soxw wa ixtilaafuhum rahma.
Ma ñëw ci beneen vocal. Nee na nag bi loolu amee, faxtassa baadun minhum bi ilmi alfudya wal axkaami, wa baadun minhum bilriwayati wa tasxiixi al asanidi, wa aatharat taifatun al uslata wal xalwata lil ibadati wa taqashufi wal ukufa bi baabihi taala bil muraqabati wa muxaasabati nafsi ala kulli iltifaatin ila gayrih firaaran minhum bi diinihim. Mu ne nag kuréel bu ne aw fenn, ñee soxla woo mbirum day def ay fatwa ci diine ak attey diine yi ñu di ko lijjanti, ña ca des féete woo mbirum xadis, maanaam riwaaya ak seet sanad yi wér ak yi wérul. Am ñoo xam ne nag ñoom la ñuy wax suufi yi, mooy ñi nga xam ne ñoo gën a loon beru ak wéet ngir jaamu Yàlla, fuglu di def muhaasaba, bañ a gestu ñeneen ñi, ndax jamono jooju dafa yàqu woon, maanaam jamono jooju ay yàqu-yàqu dafa bari woon, ñu bëgg a rawale seen diine tax ñu doon beroog jéem a aw yoon woo xam ne dañ ca doon aw ngir dawale seen diine. Ñu woy mu ne walamma duwinat al ulumu fi al qarni athani fi dawlati al islamiyya wa kataba al ulamaau fi al ahkami wal xalaali wal xaraami, waxtassa ahlu hada an nawci bismi al fuqaha baada an kaana al fiqhu shaamilan lin nawayn. Nee na bi nga xamee ne dem nañ ba tadwin na xam-xam yi, te loolu mi nga am ci deuxième siècle bi, nee na ñi nga xam ne nag ñoo yittewoo woon mbirum atte yeeg lana dagan ak lana araam ak yooyu, nee na ñooñu la ñuy wax fuqahaa yi, ñooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax gaa yi fiq. Waaye nag fiq nag avant lii moom doontoon loolu kese. Lii ñuy wax tasawuf léegi, muy xam-xam bi nga xam ne mooy lijjanti mbirum muraqaba ak muhaasaba ak yi ñuy wax ci tasawuf yi nga xam ne ci lañ koy faral di jàngate. Nee na fiq jamono ju njëkk ji ñaari xeet yëpp la woon, maanaam jamono yi nga xam ne ci la yonent bi dund ak saxaaba yi, booba fiq ak tasawuf ràññeelewuñu loon woon, benn borom xam menn mbir mi la woon. Buñ mësaa wax fiq, li ñuy wax tasawuf tey ak la nga xam ne moom la ñuy wax fiq tey, yooyu yëpp daa duggoon ci biir. Waaye ginnaaw bi nag dañoo ràññelikoo ñi nga xam ne ñoo féetewoo mbirum atte yeeg yoo xaraam ak yooyu ñu leen di wax fuqaha, ñi nga xam ne itam ñoo yor la ca des ñu leen di wax mutasawifa mbaa leneen. Moo tax sëñ bi ne wa qaama baadu rijaali alqismi althani wa katabu fi almuxaasabati walmuraqabati walzuhdi waliqtidaai fi alaxwaali wa tadqiqi fi alwaraci walmujahadati wa iktisaabi alaxlaaqi annabawiya alquraniya. Nee na ñooñu xussu bismi suufiyati, ñi nga xam ne ñoo jël geneen anam gi ginnaaw boo xam ne ñaari anam yi ràññiku na ba leen lu nekk nekk xam-xamu boppam, ñi jël geneen anam gi bokkut ak atteyeeg fatwa ak yooyu ak li dagan ak li araam ak yooyu, te mooy li ñuy faral di wax fiq tey. Nee na ña nga xam ne ñoo jël geneen wàll gi nga xam ne xam-xam yi nga yi aju ci jikko yeeg nan la ñuy tàggate nit ak yooyu, ñooña la ñuy wax suufiya. Seen xam-xam nag wa ilmuhum bi ilmi tasawuf, xam-xam ba nga xam ne itam moom la ñuy faral di jàngalee loolee ñuy jàngale, ñu tuddee ko xam-xamu tasawuf. Kon defe naa war naa leer ne Sëriñ Basiru waxut ne xam-xam tasawuf dafa sosu, waaye xam-xam ba ci boppam dafa amoon. Waaye nag bi mu demee ba ñuy tadduwin xam-xam yi nag la bokk ci xam-xam yi nga xam dañ koo tadduwin, nga xam ne mook fiq benn liñ daan wax fiq da koo làmbaale woon, waaye ginnaaw bi lañ mujj leen nekk xam-xamam bu beru, donte ñaar yëpp dañ ko doon jàngatandoo ci même genn anam gi ci jamono yonent bi ak jamono saxaaba yi. Kon lii la sëñ Basiru wax. Kon leer na ne Jaawara li mu wax ne sëñ Basiru waxut ne da Moustapha daa lëntal, moom moo xamul li xew wala jàngut texte bi. Xam nga nag raddu li ci tane ba bu nit ki waxee bala nga koo weddi nga dem ci téere ba muy jëlee, waaye tëb rek di wax naa daa fen ak daa lëntal daa tappale, loolu ak tooñ la, te itam nit ku maandu waru koo def. Ngóor si itam waxaat ne Moustapha dafa wax ne Ibnu Abdul Hadi dane Ibnu Taymiya mutasawif la woon. Mu ne Moustapha li mu wax amul, wax ko waxin wu garaaw, tudd benn téere boo xam ne dégg naa mu ci liir baat yoo xam ne na mu koy waxee da koy yàq, naa wa tasawafaak wa taqashufaak wa taqashafaak wa nangam wa taafafa, te boobu téere ba loolu newu ci. Téere ba la ca nekk mooy wa tasawufun mbaa wa taafufun mbaa wa taqashufun. Waaye xam nga booy liir te jàngoo yàq da lay yomb, rawat na bu fekkee say arab di muy wut noonu. Waaye bu ñemoon ci loola sax moo teey xel, ndax ku toll ni donga Ibnu Taymiya bu toll ni Ibnu Abdul Hadi ma muy wax moom donga am bu toll noonu bu mënee toxal wax ji wax naa Ibnu Taymiya am na tasawuf, Ba noppi indi ko, indi xasida gi, rafetlu ko tax mu indi ko, te ba mu paree itam rëdduwut loola, loola war a mën a teey xel. Waaye moom daa waroon teeylu sax baa ne ko foofa laa ko jële, balaa dellu foofa di tuumaal Moustapha. Boo demee ci téere bi nga xam ne moom la Yaafi'i taalif te tudde ko Masailu fi tasawuf, da nga gis mu ne ñooñu nga xam ne wahabi yi, ku ci mel ni Ahmad Lo surtout, dañuy tuxale ci ñoom, muy mustashriqoone yi, ku ñuy wax George Maqdisi nee na, te moom spécialiste la ci mbirum madhabul hanbali ak seen école boobu. Am na wax yu mu wax yoo xam ne ñu ngi ko publier woon 1970 bi unwaan Ibnu Taymiya suufiyun min altariqati alqadiriya. Yaafi'i indi na ko ci téeram bi, nee na bokk na ci li ci ñëw mooy ann al imaama Yusuf ibnu Abdilhaadi alhanbali ذكر في كتاب له اسمه بدء العلقة بلبس الخرقة الإمام ابن تيمية ضمن سلسلة الطريقة القادرية مع غيره من شيوخ الحنابلة. Téere bi nga xam ne ci la ko Ibnu Abdul Haadi ma mi wax moom tudde, mi ngi tudd Bad'ul Alaqa bi lubsil Xirqa. Boole na ci Ibnu Taymiya ñi nga xam ne ci qaadir yi la ñu bokk. Kooka Ibnu Abdul Haadi lim na ko foofee. Tudd na itam sanadub xirqa boobee, Ibnul Qayyim mu jële ci Ibnu Taymiya, mu jële ci Ibnu Abi Amr Ibnu Qudaama, mu jële ko ci Muwafaquddin Ibnu Qudaama, mu jële ko ci Abi Amr Ibnu Qudaama, mu jële ko ci Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. Maanaam ci càllale gi nga xam ne ci lañ jaar ba mu jël tariqa Qaadir. Wax na itam ne Ibnu Taymiya, boo demee ci li ñuy tudde al masailu tibriziya, te téere la boo xam ne maxtuuta la, mi ngi ci maktabu zahiriya ci Dimask, numéro 12 11 86. Moom ci boppam moo ne labistul xirqata al mubarakata li Cheikh Abdul Qadir wa bayni wa baynahu ithnaani, maanaam diggam ak Ibnu Qadir ci càllale gi nga xam ne moom la jëlee yëf yi, ñaari nit képp moo dox seen diggante. Kon loolu mi ngi ko jëlee ci almasailu tibriziya, muy téere boo xam ne maxtuuta la, ñi ngi ko enregistré ci maktabu dimashqiya al-zahiriya. Ba léegi itam ngir dëgëral loolu, ku ñuy wax Muhammad ibnu Suleymaan ar-Rodani am na genn càllale gum net li, càllale gi gu gudd la, xam naa jërul lim ba mu àgg ci Ibnu Taymiya. Càllale gi nga xam ne ci lañ wax ne ci la Ibnu Taymiya jëlee mbirum qaadir ak fiq, loo xam ne Muhammadul Xaafis Tijaani indi na ko, li ko dale ci moom ba nam àgg fa mu war a àgg, càllale goo xam ne ak càllale la, kenn ku ne fa nga ko jëlee ba mu àgg fa mu war a àgg, am dañ koo nettali ak sanad. Kon li ma koy wax, bala ngaa raddu nit da nga koy raddu ca lam wax, waaye bul tëb rek ni nit waxut dëgg, yow fekk foo foog ne fa lay jële nga dale foofu. Maa ngi jéglu bu baax, damaa den nag benn télé dëkkandoo mu yokk ko, xam naa mi ngi feeñ ci son bi. Beneen bi itam mu ne Ibnu Ashir waxut ne tasawuf mooy ihsaan. Waa loolu itam raddu ko yomb na, ndax boo demee ci al murshidul muin wala madd Ibnu Ashir noo ko mën a tuddee, da nga gis ne diine moom ñetti xaaj la ko séddale, muy al iman ak al islam ak al ihsaan. Ñetti mbir yooyu itam ci la taalif téere bi. Dafa njëkk ne wa baadu fal awnu min allahi al majid fi nazm abyatin lil ummi tufiid fi aqdi al ashari wa fiqhi maliki wa fi tariqati al junaydi salik. Nga xam ne kon li muy wax ci aqida ci gisinu ashari la aju, li nga xam ne itam moom lay wax ci mbirum fiqh, fiqhu malik la dëppool, li muy wax ci mbirum yeneen yi ci yoonu Junayd, loolu moom leer na. Moo tax yoonu Junayd woowu nag mooy tasawuf. Moo tax boo demee Cheikh Mayaar bi mu koy saraa dane xatama hada nazm bi mabadi ilmi tasawuf wafaa bi ma waada bihi sadra nazm fi qawlihi wa fi tariqati al Junayd salik. Ndax yoonu Junayd mooy tasawuf, loolu moom ku naafiq mbaa gàttum xel yaa koy nattabli. Ginnaaw bu mu waxee loolu itam mu ne al awnu ala nazmi abyatin tanfau al ummi qiraataha wa tafhamu maaniyaha lishtimaliha ala ma yajibu alayhi taallumuhu wala yasauhu tarkuhu min al aqaidi wal fiqhi wa tasawuf. Ñetti fànn yooyu mooy yi nga xam ne ni ko Cheikh Mayaara waxee ci la ko Ibnu Ashir taalifee, te bu ko waxutoo nit ñëpp ku ne ko yorum xel war koo xam. Léegi nag ñu ñëw ci ñetti mbir yi nga xam ne moom la wax, muy tawxiid ak fiq ak tariqatul Junayd. Ibnu Ashir ñëwaat ne Faslun wa taaatu aljawaarix aljamii qawlan wa fi'lan huwa alislaamu rafi. Yi mu waxoon muy fiq ak aqidul ashari ak fiqhu Malik ak tariqatul Junayd da koo leeralaat. Bu dee fiqhu Malik nee na cër yëpp àndandoo topp ci wax ak ci jëf, nga xam ne bu dee wax ñu war a seere shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, bu dee jëf tamit mu leeral ko ne mooy julli ak woor ak joxe asaka ak aj ak yi ci aju. Moo tax mu ne qawaidul islaami xamsun waajibaat wa hiya shahadataani shartul baqiyat summa salaatu wa zakatu fi lqitaa wa sawmu wal xajju ala man istataa. Kon yooyu mooy li nga xam ne moom la jublu ci islam ji, waaye moom la jublu itam ci li muy leeral fiqhul Malik, fiqhu Malik, fiqhul imam Malik. Léegi lan la bëgg a leeral ci aqidatul ashari? Mu ne al imaanu jazmun bil ilahi wal kutub wa rusuli wal amlaaki maa baasan qarub wa qadarun kada siraatu fal mizaan xawdu nabii jannatu niiraan. Kon yii ñuy fas muy mbirum gëm yonent yeeg malaaka yeeg dekkeeg ndogal ak siraat ak mizaan ak yi nga xam ne dis koy war a gëm, loola mooy li nga xam ne moom la waxtaane ci mbirum aqidatul ashari, ndax moo ci aju ci mbirum ngëm, mbirum tawxiid. Kon mbirum tawxiid ak mbirum islam moom leer na, mbirum imaan ak mbirum islam. Kon nag mu des ihsaan, ana fan la ko Ibnu Ashir waxtaane? Mu door a ñëw nag ci wa amal ihsaanu fa qaala man dara an taabudallaha ka annaka taraah. Kon diine da koo xaaj ñetti xaaj. La ñuy tudde imaan loola ci qismu aqidatul ashari la ko waxtaane, waaye la nga xam ne moom la ñuy wax al islam ci xismu bi nga xam ne ci lay wax ci fiqhul malik fa la ko waxtaane, waaye la ñuy tudde ihsaan te mooy ñetteelu xaaj bi, te Ibnu Ashir sa wax na ko, nee na wa diinu di salaasu xud aqwa uraak, nee na ñett yi ñooy diine. La ñuy tudde al ihsaan loola ma ngi ko waxtaane ci xaaj ba nga xam ne mooy xaaj bi muy wax tariqatul junaydi, te loolee mooy tasawuf. Kon benn xamoo ci li ngay wax dara wala xam xel gàtt na. Loolu nag du mbirum Ibnu Ashir dong, muhaqiqu suuf yi ñu ci bari loolu Ibnu Ashir lañ wax. Ku ci mel Sëñ Tuubaa boo gisee tasawuf sixaar da nga gis ne ñetti xaaj yooyu noonu la ko teq, noonu la ko tërale. Iman du ko waxtaane ci njëlbeen gi, islam mu waxtaane ko ci digg bi te mooy mbirum fiq ak yooyu, tasawuf nag mu waxtaane ko ci mujj ga. Tasawuf subaan tamit buntu ba nga xam ne sëñ bi ci boppam buntu tasawuf la ko tudde, kii mbirum ihsaan la njëkk a waxtaane. Ihsaanukum an taabudu rabbakum an taabudu zalminani ila axirihi, ba fa muy waxee naan fa in lam takunu qad raaytumuhu fa huwa raakumu fa raqibuhu. Kon fa muy waxee tasawuf, xadis boobu nga xam ne an taabudallaha ka annaka taraax, te yonent bi doon ci doon leeral mbirum ihsaan, te xadis ba sax ba sëñ bi duggee ci buntu tasawuf fa la doore. Kon ñoom boo dee xool sax ci majmuwa bi da ngay gis mu naa usul tariqati al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiqhi wal ihsaanu bi tasawuf. Fondement yoon wi mooy nga gëm Yàlla, waaye booy gëm Yàlla nga jaare ko ci tawxid, ndax tawxid mooy xam-xam bi nga xam ne ci lañ mën a tàggat nit ba mu mën a gëm Yàlla. Waaye al islam bil fiqh, li ñuy tuddee l'islam ci seen istilaax, loola fiq moo koy jàngale. Boo jàngee fiq mën nga caa jaar bu am l'islam joojee. Al ihsaan tamit boo ko bëggee am da ngay jaar ci tasawuf, xam-xam tasawuf mën nga caa jaar ba am ihsaan. Kon ñetti xaaj yooyu ñu bari ci suuf yi ñoom lañ noonu la ñuy xaaje diine. Ma def tasawuf saxaar tamit ihsaanukum yaa ayyuha sibyaan liman lahu arwaax wal abdaan ila axirihi an taabudullaha ka annakum maa tarawnahu fattabiu ma sharaa. Kon loola mooy li nga xam ne ñu bari ci suuf yi noonu lañ ko teqle. Waaye ihsaan moom daanaka nekk fii dina tabli sax, ndax mooy ndax suuf yi maqaamul ihsaan jàppe nañ ko mbirum tasawuf wala di loolu sax daanaka ak umpale mënu ko weesu. Ma ñëwaat ci beneen vocal balaa gën a gudd. Beneen bi nga xam ne itam ñàkk ak ñàkk xamam ak umpaleem yónnee na yóbbee na ko mooy jaaxle gi mu jaaxle ci taarifaat yu bari yi. Xamul ne menn mbir mënees na ko def ay taarifaat yu bokkut, mais tekkiwut ne taarifaat yooyu dañoo wuute. Taarif bu ne benn côté la ca jël. Moo tax boo demee ci Ibnu Xajar al-Haytami mi ngi naa ixtalafat ibaratu al-aarifin fi xaddihi ala akthar min alfi qawlin nadaran ila shurutihi wa aadaabihi wa gaayatihi wa thamaratihi. Ñi nga xam ne ñooy borom xam yi, ñooy aarifuna billahi yi, nit ñi waxee lan mooy tasawuf day wuute. Loolu nag li ko waral mooy sart yi ak teggini tasawuf ak lañ ca jublu fa mu bëgg a yóbbu nit ki ak meññeent yee ca aju.
Wuute gi ñu wuute looloo tax ibaaraat yi wuute. Waaye taarifaat yooyu yëpp benn mbir dong fa la jëm. Li ñuy bari bari wuute wuñ fuñ jëm, sidqu tawajjuh ilallah. Boo demee ci Ibnul Jawzi nee na wa abbaru an sifatihi bi ibaratin kathira wa xaasiluha an tasawufa indahum riyadatu nafsi wa mujaharatu tabai bi raddihi an al axlaaqi alradilati wa xamlihi ala al axlaaqi aljamilati min alzuhdi walxilmi walsabri walixlaas walsidq ila gayri dalika min alxisaal alxasana allati taksibu almadaixa fi dunya wa thawaba fi l uxra. Ibnul Jawzi bi nga xam ne moom la jaawar doon ŋawte ŋawtee naa Ibnul Jawzi nee na suuf yi nangam. Ibnul Jawzi nee na seen ibaaraat yi wuute na, yu bari la, waaye daanaka mënees na koo tënk ci lenn, mooy daal tasawuf moom mbir la muy tàggat bakkan di jihaat ak jikko, delloo ko ba nga xam ne dana génn ci jikko yu bon yi, yóbbu ko ci jikko yu baax yi, ci lu mel ni dëddoog lewet ak muñ ak sellal ak dëggoog yeneen ak yeneen ci yeneen jikko yu rafet yi nga xam ne dana may nit aw tagg ci àdduna, dana ko may yóbbu yool ci àllaaxira. Kon ibaaraat yi li ñuy bari bari menn mbir mi la ñuy waxtaane. Boo demee ci Yaafi'i yi nee na laa yahumuna almaana allugawi li tasawuf wa ishtiqaaquhu, lakin alladi yahumuna huwa almaana alistilaahi li tasawuf, wa aydan laa yahumuna dikru xilaafi alulamai xawla almaana alistilaahi, li anna baadahum arrafa altasawufa bilthimaari aw baad althimaar, wa baaduhum arrafahu bil axwaali aw baad al axwaal, walakin alladi yahumuna huwa xulaasatu almaana alistilaahi. Yaafi'i nee na ñun yitteeluñu maanaam baatu tasawuf lan lay tekk ci luxa, loolu yitteeluñu. Ba léegi itam wuute gi nga xam ne borom xam yi wuute nañ ko ci liñ ci jublu jëmmi tasawuf, maanaam ci maanaam yi nga xam ne moom lañ ci jublu, nga xam ne mooy dëgg-dëgg mbir mi, loolu itam yitteeluñu. Waaye lañu yitteel mooy xulaasa ba, maanaam seen wax yooyee lan lañ bëgg a wax. Nee na xulaasatul maana al istilaax yi mooy nga xam ne borom xam yëpp seen taarifaat yëpp boo ko boolee leen jeen menn mbir moom la ñuy junj, donte nañ koy waxee day wuute, nga xam ne moom ibaratuna shatta wa maana waaxidu moo ci am, mooy tazkiyatu nafsi wa tarbiyatuha lil wusuli biha ila al istiqamati maa al xaq wal istiqamatu maa wal istiqamati maa al xalqi bil ilmi wal amali wal taxliyati wal taxliyati wa taraqi biha lil wusuli ila Allahi, ay alxudur maahu subhanahu fi kulli xaal, wa hada fi lxaqiqati maqaamu al ixsaani alwaarid fi xadisi Jibril. Nee na li nga xam ne it moo nu yitteel nun ci tasawuf, Yaafi'i mooy wax, mooy maanaam yi dëgg-dëgg ñooñu nga xam ne li ibaara yi wuute, ndax xëy na fañ koy kenn ku nekk fa ngay waxee mooy wuute, kee di koy xamle ci meññeen ma nga xam ne moo mën a jóge ci tasawuf, kee di ko xamle ci xaal bi wala lenn ci xaal yi wala lenn ci meññeen bi, loolu tax ibaaraat yi wuute. Waaye li ñu yitteel rek moom mooy dëgg-dëgg tënkub lañ bëgg a wax ak seen ibaaraat yi li muy bari bari liñ jublu ci mbir mi. Loola nag mooy sellal bakkan, yar ko mu mën a àgg ci ak njub diggam ak boroomam, waaye ak njub diggam ak mbindeef yi, ci xam-xam ak ci liggéey ak ci jëf, génne ko ci jikko yu ñaaw yi, yóbbu ko ci jikko yu rafet yi, ngir mu mën a yéeg baag ca boroomam. Te loolu ci jublu mooy teew ak moom. Loolu nag li muy tekki mooy boo xoolee ba ci biir da nga xam ne mooy maqaamul ihsaan bi nga xam ne moo ñëwoon ci xaddis bi yonante bi, mooy li ma ko doon wax démb naan ko bul defee ne ibaaraat yu bari yi ak waxiin yu wuute yi loola ak wuute la, déedéet, yow sax ñàkk xam rek moo tax nga defee ne dañoo wuute, waaye la ñuy wax boo ko càmbaree ba ci biir te teg ko fañ ko jëmee ñoom, da nga xam ne laa la doon wax naan la ma doon wax démb naa yëpp ci ihsaan lay dellu, mooy li Yaafi'i yi waxaat tey, moom la Sëñ Tuubaa waxoon, moom la Ibnu Ashir wax, moom la keneen ak keneen wax tamit. Boo demee ci Zarruq, xaar mu ñëwaat ci beneen vocal. Boo demee ci Zarruq ci Uddatul Murid Sadiq bi mu waxee lan mooy tasawuf ba noppi, nee na wa huwa maqaamu al ixsaani al muabbar anhu bi an taabuda Allaha ka annaka taraah id la faidata li dalika illa sadaqu tawajjuh. Nee na mooy maqaamam ixsaan mi nga xam ne moom la yonent bi doon wax naa mooy ngay jaamu Yàlla nga xam ne boo ko jaamu day mel ni da nga koy gis, yaa ne boo ko gisoon itam xëy na doo yokk dara. Nee ndax nee na loolu li ñuy wax lépp, loolu lépp amul benn njariñ bu dul jublu gi nga jublu suñu borom nekk jublu gu dëggu ala xaddi ma qulnaahu. Kon Nee na ifraadul wajhi lillahi, nga xam ne àgg ci jëf yi li ngay def Yàlla képp moo tax nga di ko def. Nee na wa huwa maqsuudu kulli qawmin bima araaduhu min tariqihim. Nee na kenn ku nekk seenu yoon lañ ci jublu, nee na loola képp la. Ba léegi itam boo demee ci Ximaar yi, kenn la ci suuf yi, Sadiqul Ximaar yi, gëstukat la bu siiw. Boo demee ci téere bi ñuy wax al intisaar li tariqi suufiya, nee na awalu man assasa tariqa fal taalam anna tariqata assasaha al wahyu samawiyu fi jumlati ma assasa min ad-diin al muhammadi. Na ku ne xam ne lii ñu ne muy tasawuf mbir la moo xam ne Yàlla moo ko sos ak wahyu moo ko wàcc. Id huwa bila shakkin maqaamul ihsaan alladi huwa ahadu arkaani diin salaasa. Nee na amut sikk sàkk ne mooy maqaamul ihsaan nga xam ne moom la Jibril ñëwoon wax ko yonente, muy imaan ak islaam ak ihsaan. Kon lii moom laa waxoon, xëy na damaa yeb rek, waaye ñi ko wax bari na. Waaye moom sax Yàlla daa def muy jéem a lijjanti ba far ñoom doon wax naa waxuñu ko, mu dem fa ñoom ne nee nañ maqaama googee mooy al ilmul xaqiqa, nga xam ne moo ko waxal boppam, muy ay tuusi yeeg ñeneen ak ñeneen. Maanaa nag tariix tasawuf dafa sos nag, moom munta génne benn imaamu suufi bu ko wax benn benn, du Qushayri muy tudd, du keneen. Même Qushayri boo demee ci risaala ba wala mu wax leer na fa mu ko tàmbalee, duurut fa sos ca yonent bi la ko dale. Boo demoon ci Ibnu Xaldun tamit, nga xam ne muarrix la, moom itam la mu wax leer na. Loolu sax dama ci jox misaal, waaye daanaka sax moom wax ko wax ju yàqu la, jërul guddal. Xam naa bala ñoo jeexal rek ñu leeral nar yi nga xam ne boole na ko ci. Xam nga wahabi yi moom nar di leen a jege. Naar wu njëkk yu mooy wax gi Tuusi wax ne tasawuf mooy an laa tamlika shay'an wala yamlikuka shay. Nee na loolu li muy tekki mooy lu da ngay def lu la neex. Nii la ko waxe, jëlewu ko ci waxi Tuusi, amul fenn itam fu ko wax ji tegtale. Mu ne li muy tekki mooy da ngay def lu la neex. Loolu wenn la ci nar yi nga xam ne bi muy raddu nar na ko. Weneen nar wi itam mu ne wax ji Junayd yi waxoon ne an takuna ma Allahi bila alaqatin, nee na lim ci jublu mooy nga dagg mboolem relation yi, doo takk soxna, doo def dara. Nee na loolu lay tekki. Loolu Junayd di wax ko, firéewu ko noonu itam, kenn firéewu ko noonu itam. Te waxi suuf yi sax bu ñu waxee bàyyi fa la gënoon mooy laaj lan lañ ci tekki, ndax seeni wax dafa xaw a doy waar. Li muy nuru ci kaw mën na koo bañ a doon. Alaqa bi muy wax xamu xalaat ba lan la ci jublu, nga tëb ne nii la, yor sa xelum bopp na diw lii la ci jublu. Beneen bi itam nee na Shibli wax ji mu wax ne huwa al ismatu an ru'yati al kawn, maanaam tasawuf, nee na loolu li muy tekki waxdatul wujud la, xulul la, maanaa mooy nga mucc ci gis adduna bi, gis kawnu bi. Nee na loolu Shibli lim ci jublu mooy xulul. Loolu itam weneen nar la, Shibli waxul loolu. Gis moom dafa bari maanaa yu mën a tekki, mën naa tekki gis ñu dimbale la, mën naa tekki gis leneen. Waaye moom daal da koy firi firi boppam, daal toog fële firim wahaabi. Même Shibli moom muy wax rek am na jeneen wax ju dend ak wax jooju, as noonu as suufiyatu atfaalun fi hijril xaq, nga xam ne moom saxal na Yàlla, saxal suufi, kon kooku waxut xulul. Xusri mi muy wax itam mu ne nee na suuf yi mooy koo xam ne laa tuqilluhu al ard wala tudilluhu sama. Foofu itam dafaa lëntal, dane loolu ittihaad la. Loolu itam du dëgg, ndax loolu moom Abul Qasim sax leeral na wax jooju lim ci jublu. Nee na ashaara ila xaalil maxw. Maxw nag ibaara suufi yi la boo xam ne dana diis ci ku mel ni Jaawara, waaye woo soree naag loolu la muy wax moom. Lii di wane rek mën a fenug wahaabi fa daraja bi nga xam ne àgg na ci. Wax gi mu wax tamit ne Qushayri nee na tasawuf amut cosaan ci arab, jëmi baat bi tasawuf. Ma ne ko waaw, bu fekkonte ne wax na dëgg, nga xam ne moom nee nañ doonte sax Qushayri wax na loolu, waaye jëmmi baat boo xam ne istilaax la, ñàkk am cosaan ci arab moom maanaam ndax day tax mbir ma nekk ay caaxaan. Ak est-ce que yi ami baat fii sax kañ lañu ami baat? Xam nga loolu waxi caaxaan la. Baatu tasawuf même bu fekkonte ne jëmmi baat bi amut, ndax day tekki ne li ñuy woowee tasawuf loola ak ay caaxaan la.
Mu ne loo xam ne amut baat ci cosaan, amut lépp loo xam ne baat ba amut cosaan ci arab, loolu kon lu sosu la, loolu caaxaan la. Même istilaaxaat yu bëree bëri, istilaaxaat ilmi yi wala sax turi borom turi xam-xam yi muy fiq wala turi xam-xam yi lu ci mel ni mustalaxul xadis wala lu ci mel ni xeet xam-xam yu bëree bëri yoo xam ne dañ koy jàng fi mu ne, tur woo ci boppam sax am na nu muy demee, man naa sosu ginnaaw boo xam ne jëmi xam-xam bu amoon na lu yàgg-yàgg. Loolu moom du waxee dara. Man kay xam naa ne jamono yonent bi ku ñuy wax xanbali wala ku ñuy wax maliki wala ku ñuy wax xanafi wala ku ñuy wax shafii amul woon jamono yonent bi, baat bi dafa sosu. Waaye nag ndax la shafii yi jàngale daa wérut wala la maliki di jàngale daa wérut, ah loolu beneen affaire la. Kon bokk na ci li ma tax xam mooy baatu tasawuf dafa am ñaar, dafa am xam-xam bu ñu tuddee ilmu tasawuf, mooy xam-xam bi nga xam ne dañ koy jàngal nit ki ngir mu mën a nekk mu tasawuf. Nit ki itam léeg-léeg ñu wooyee ko kañ koy wooyee nag, la ñu jublu ci moom mooy mu am sidqu tawajjuh, àgg ci maqaama moom ñuy wax maqaamul ihsaan. Loola lu mat a bàyyi xel la. Doonte sax nag mutasawif ak suufi ci ñi nga xam ne sax yenn borom xam bokkuñuy maanaa, ndax mutasawif moom dese naa àgg, suufi mooy ku mag dëgg-dëgg ci ibaaraat yi nga xam ne moom la yenn suufi yi jëfandikoo. Waaye ñu ma xam ne tasawuf moom sëriñub jaawar si seen sëriñ yee gën a mag, ñooñu dañoo reconnaître tasawuf. Boo demee ci Majmuu al Fatawa bu Ibnu Taymiya, boo demee ci Majmuu al Fatawa bu Ibnu Taymiya nee na: wa lihada laysa indahum ba'da al anbiyaai afdala min as-suufi, lakin huwa fi lxaqiqati nawun min as-siddiqin. Ibnu Taymiya ci boppam suufi ci siddiquuna yi la ko boole. Nee na nawun min as-siddiqin ci dëgg-dëgg. Wax na itam ne wa amma jumhurul ummati wa ahli alxadisi walfiqhi wa tasawufi fa ala ma jaat bihi rusulu wa ma jaa anhum min alkutubi wal atharati min alilm wa hum almuttabicuuna lirrisalati ittibaan maxda lam yashubuuhu bima yuxaalifuhu. Nee na ñi gën a bari ci xeet wi ak gaa yi xadis yi ak gaa yi fiq yi ak gaa yi tasawuf yi, nee nañ li nee na li yonent yi indi ak la bàyyi ko ci ñoom ci téere ya, nee na loolu ca la ñu ne, nee na raxuñu ca dara. Lii waxi sëriñub Jaawara, sëriñam ba gën a mag Junaydi, mais muy fontoo ak Shibli, Ibnu Taymiya fontoowu leen. Boo demee ci Majmuu Fatawa da nga xam li ma wax. Moo jëlee misaal ci ku mel ni Junaydi. Nee na kaana al Junayd radiyallahu anhu sayyida taifati imaama hudan. Nee na Junayd mi nga xam ne mooy kilifa waa tasawuf, nee na imaam bu jub la, imaamu jub la, maanaam imaam la boo xam ne daal ko topp jub. Nee na wa amma a'immatu suufiyati wal mashaayix al mashhuri, wa amma a'immatu suufiyati wal mashaayixu al mashhuruuna min al qudamaai mithlu al Junaydi Ibnu Muhammad wa atbaa'ihi wa mithlu Cheikh Abdul Qadir wa amthalihi, fa haulaai min a'zami nnaasi luzuman lil amri wannahyi wa tawsiyatin bittibaa'i dalika wa taxdiran min al mashi maa al qadar. Foofu mi leen di tagg, nee na kilifa yi tasawuf yi ak sëriñ si nga xam ne moom lañ siiw si sëriñ si njëkk siñ siiwe, ñuy mel ni Junayd ak ñi ko topp, ku ci mel ni Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. Nee na ñi gën a taqoog ndigalul Yàlla, bàyyi ay tereem, ci lañ bokk, waaye ñi ko gën a dénkaane itam, nee na ci ñooñu ci lañ bokk. Kon nga gis ne kon Ibnu Taymiya kilifa yi tasawuf yi ba ci Abdul Qadir Jeylaani da leen di tagg, di wax ne ñoom dañoo tënku ci alxuraan ak sunna. Ma ñëwaat ci beneen vocal. Ibnu Taymiya nee na wal Junaydu wa amthaaluhu a'immatu hudan. Boo demee ci xaaju juróomeel bi, page 493, yéen damaa fàtte lim paas yi ma doon wax, mais mi ngi ci Majmuu al Fatawa yëpp yi ma doon wax. Nee na Junayd ak ñi mel ni moom, nee nañ kilifa yi lañ yoo xam ne ku leen topp ñu gindi la, kilifa yi ak njub lañu. Nee na itam fa man salaka maslaka al Junayd min ahli tasawufi wal maarifati kaana qad ihtada wa naja wa saud. Nee na koo xam ne topp nga fa Junayd di jaar ci gaa yi tasawuf yi ak gaa yi xam yi nga xam ne ñooy aarifuuna yi, Nee na yow gindiku nga, mucc nga itam, texe nga. Loolu mi ngi ko wax ci xaaju 14eel bi, page 355. Nee na itam wa a'immatu alhuda alladina jaala allahu taala lahum lisaana sidqin fi l umma mithlu aljunayd ibn Muhammad alqawariri wa Sahl ibn Abdullah Tasturi wa Amru ibn Uthman almakki wa man baadahum ila Abi Talib almakki ila mithli Cheikh Abdul Qadir alkilani wa Cheikh Uday wa Cheikh Abil Bayan wa Cheikh Abi Madiana wa Cheikh Uqayl wa Cheikh Abil Wafa wa Cheikh Rislan wa Cheikh Abdurahim wa Cheikh Abdullahi ila. Wax na fii ñu bëree bëri ci kilifa yi tasawuf yi, Junayd ak Sahl ibn Abdullah ak Usman, Amr ibn Usman al Makki ak Abu Talib al Makki, Cheikh Abdul Qadir Jaylani ak Cheikh Abu Madian, ñu bari ci kilifa yi tasawuf yi. Nee na ñooñu ñi nit lañ yoo xam ne nit yi njub lañ, nit ñu Yàlla jubal lañu, nit ñu dëggu lañ ci xeet wi. Kon Ibnu Taymiya mook Jaawara bokkuñu position ci tasawuf. Moom tasawuf da koo reconnaître, jàpp na mbir mu baax la. Te it xam naa ne bu fekkee Jaawara xam na benn ci tasawuf, Ibnu Taymiya xam na ci 50 lu mu néew néew, mooy li ma jàpp, ndax xamut lu mu xamut, te xam naa moo ko gën a yaatu gëstu. Kon ne fii naa Ibnu Taymiya daa xamutoon tasawuf, loolu moom wax la ju ni wax ju ni reeloo, gëj naa ko liir. Kon bu fekkee daa jàpp ne daa xamutoon li muy wax, wala da doon tañaxu di wax di bind rek loo ñoo xam ne xamut lañ fas mu leen di tagg, gëstuwut seeni mbir. Kon Ibnu Taymiya gis-gis bii la am ci suufi yu bëree bëri ci kilifay tasawuf yi. Kon dafa nangu ne tasawuf lu wér la, loo xam ne nit ki mën na caane. Buñ ñëwee ci Ibnul Qayyim al Jawzi, buñ demee ci téere bi ñu wax Madaariju Saalikiin, nee na innahum kaanu ajalla min haada wa hamuhum a'la wa ashrafa, innama hum xaa'imuuna ala iktisaabi alxikmati wal maarifati wa zakati nufuusi wa tasxiix al muamala. Nee na ñoo gën a màgg loolu, ndax ñoom seen yitte moo gën a kawe, moo gën a tedd. Ñoom fi ñuy wër rek mooy am ak xikma ak xam, waaye itam bakkan yi sell, wéral tamit ni nga xam ne moom la ñuy jëflente. Waxaat na tamit ne atasawufu zawiyatun min zawaya suluki alxaqiqi, loolu moom lu leer la, wa tazkiyatu nafsi wa tahdibiha li tastaidda li sayriha ila soxbati rafiqi al aala. Daanaka jërul leeral, mooy li ma doon wax rek naa tasawuf looloo ko tax a jóg, sellal bakkan bi ba mën a àgg ca sun borom. Nee na itam inna hada al ilm, maanaam xam-xamu tasawuf, huwa min ashrafi ulumi al ibadi wa laysa ba'da ilmi tawxidi ashrafa minhu wa haulaai la yunaasibu illa nufus alsharifa. Nee na xam-xamu tasawuf, boo demee ci tariqul hijratayni, Ibnu Taymiya nee na xam-xamu tasawuf bokk na ci xam-xam yi gën a tedd ginnaaw xam-xam tawxid sax, bu ko gën a tedd amul. Nee na bakkan yu tedd yi nag la méngool. Xam naa bakkanub Jaawara nag damaa defe ne daa teddut, ndax bu teddan war a xam ne tasawuf lu baax la. Boo demee tamit ci Madaarij Saalikin, nee na mujaalasatul aarifi tad'uuka min sittin ila sittin, min ashakki ila alyaqin, wa min alriyaa ila alixlaas, wa min alxaflati ila aldikr, wa min alragbati fi dunya ila alragbati fi alaxirati, wa min alkibri ila altawaaduci, wa min suui tawiyati ila nasiha. Nee na ànd ak toog ak koo xam ne aarif la, dana la jële ci juróom-benn yóbbu la ci juróom-benn, na la jële ci sikk sàkk yóbbu la ci ak wóolu, jële la ci njistal yóbbu la ci sellal, jële la ci ak càggante yóbbu la ci di sikkar, fàttali ko tudd Yàlla, jële la ci xemmeem àddina ji yóbbu la ci xemmeem àllaaxira, waaye jële la ci ak réer ak rëy yóbbu la ci ak toroxlu, jële la ci ndaxañteef lu ñaaw yóbbu la ci di laabire nit ñi. Même imaamu Shafii sax ñaari kàddu yi nga xam ne nee na jëriñoo na ko ci tasawuf, Ibnu Qayyim da ko rëylu lool, ne ko yaa lahuma min kalimatayni ma anfaahuma wa ajmaahuma. Ñaari kàddu yooyu Shafii ne jëriñoo na ko ci suufi yi, nee na cëy yooyu ñaari kàddu ak a ñoo am njëriñ, te boole yu baree bari, njëriñ yu baree bari. Xam naa nag ku mel ni Jaawar, Ibnul Qayyim laabiri na ko ba tàyyi, neen bokk na ci li mu waxoon yu bari la sax, waaye naa ci jël benn, mu ne faalam anna fi lisaani alqawmi min al istiaarati wa itlaaq al aami wa iradati al xaas wa itlaaq al lafzi wa iradati isharatihi doona xaqiqati maanaah maa laysa fi lisaani ahadin min altawaifi gayrihim.
Fa li hada yaquluuna naxnu asxaabu ishaara la asxaabu ibaara, wal ishaaratu lana wal ibaaratu li gayrina. Nee na xamal ne kat gaa yi tasawuf yooyu am na ci ay xeeti àbb, ay dakkantal ak baat yoo xam ne dañ ciy wax mu nuru lu yaatu lool, nga xam ne day matal lépp, fekk lenn lañ ci jublu, ak jël baat boo xam ne jubluwuñ jëmmi baat, baatu maanaam, waaye lu ñuy junj la. Nee na yooyu daa bari ci seeni wax. Wax na ko ci béréb yu bari bari yu bokkut ci Madaariju Saalikiin, waaye taalibe mi malheureusement comprendre ñu, dégguñu ndigal. Kon xam naa ñu yemandi fii rek ba beneen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.